واسأل القرية التي
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalu Sëriñ Abdoulaye Diop Ndar, borom Belal, di xalifab Maam Makumba Diop ak njabootu ko Maam Makumba Diop gépp, ci njiital Sëriñ Masamba Diop, ñu gën ko xam ci Bàcci Soxna Sarr, ak waa daaray Miftaahu Najaati wa Nasri, ñoo am mbégte ak bànneex di leen yëgal seen bésub alxuraan boobu ñuy amal nekk samedi yemook le 2 mars fële ca diwaanu Belal Diop. Ci woo njabootuk Alaaji Abdou Alima Diop gépp, nga xam ni moom mooy xalifa ba di Sëriñ Jibril Diop. Ci woo Sëriñ Mafal Diop ak Sëriñ Ibra Fall Diop. Fàtte wuñu Sëriñ Taala Sey Diop ak Sëriñ Mor Bugul ak njabootuk Maam Abdou Alima Diop gépp. Ci woo njabootuk Sëriñ Cheikh Mor Diop Ndar, nga xam ni moom mooy xalifa ba di Cheikh Ahmadul Xayri Diop, ak njabootuk Cheikh Mor Diop Ndar gépp, fàtte wuñ ci kenn. Di ci woo Sëriñ Maxtaar Naar Lo ak waa daaray Kokki ci bésub alxuraan boobu ñuy amal fële ca diwaanu Belal Diop. Di ci woo Sëriñ Xaban Diop ak njabootuk Maam Maxtaar Numbe gépp. Di ci woo Alhaaji Aliou Diop ca Louga, di doom ci Alhaaji Mojib Diop, ak njabootuk Maam Adi Diop gépp. Waaye ñu ngi ciy woo Sëriñ Moustapha Sy bu Al Amin ak njabootuk Seydi Hadji Malick gépp. Ñu ngi ciy woo Sëriñ Alla Astu Diop ak waa Ngeeji Diop. Waaye ñu ngi ciy woo njabootuk Sëriñ Madike Seck, borom Yàlla neen, ka nga xam ni moom mooy xalifa ba mooy Sëriñ Mourtada Seck, ak njabootuk Sëriñ Madike Seck gépp. Ñu ngi leen di woo ci boobule bés. Di ci woo Cheikh Ibrahima Mbaye ak njabootuk Maam Cheikh Mbaye ca diwaanu Louga. Di ci woo Sëriñ Ndiaga Mbaye, président sëriñu daara yi nekk ci région bu Louga ak sëriñu daara yi nekk ci gox bi yépp. Ñu ngi leen di woo ci bésub alxuraan boobu. Di ci woo Cheikh Lo Diop, chef de village bu Kokki, ak Sërë Maysa Ndiaye di maire Kokki. Waaye di ci woo maire yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci arrondissement bi. Di ci woo tamit ki nga xam ne moom mooy préfet bu Kokki. Di ci woo Makumba Diop, ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ci diwaanu Belel Diop.
chef de village bu Belel Diop,
Di ci woo Modou Awa Mbaye, chef du village bu Banne Abdoulaye Diop. Waaye ñu ngi ci woo waajuru ndongo yi, mooy ñu góor ñeek ñu jigéen ñi ak ñi nga xam ne ay ressortissants la, maanaam dañ faa jàngee ba génnee fa nekk feneen. Ñu ngi leen di woo ci bésu alquran boobu. Programme ba nag nii lay demee: bu 9h jotee danañ fa amal njàngum alquran, tëjee ko ak xatmu bi, ñaan ci réew mi jàmm, waaye ñaan ci dëkk ba jàmm, ñaanal way dawlu yi. Bu 10h30 jotee ñu commencé li nga xam ne moom mooy conférence bi ak ustaas bu mag bu bëri xam-xam boobu di Serigne Jibril Badiane, ci thème bu am solo boobu di al infaaxu fi sabilillahi, maanaam dépenser sa alal ci yoonu Yàlla. Bu 14h jotee nag ñu daati yëkkati jotaay bi, daati joxante rendez-vous, ñaanalante ba déwén ak jàmm. Laaji Masamba Diop, ñu gën ko xam ci Bàcci Soxna Sarr, moo leen di yëgal bés boobu, di ci woo dëkkandoo yi ak dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Belel Diop, ku ci mel ni Belel Pël, Samba Sadio Pël. Di ci woo waa Samba Sadio Olof, waa Kër Saala, waa Boofeel ak waa Boofeel Mandiaye. Fàtte wuñu waa Ngembe Jeng ak waa Kër Mbay Safe. Di ci woo waa Kër Ngunta, waa Pete Warak, waa Njóobeen, waa Jëmooy Gay, waa Kebe ci la, fàtte wuñ leen, waa Mbàkke Njokk. Di ci woo waa Njaaxar, waa Kër Ngura, waa Njaween, waa Cuuruur, ñu ngi leen di woo ci boobule, waa Kër Ngañ ak waa Kooki Njega Isa Gueye. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bésub alxuraan baa ngi noonu di am nekk samedi yemook le 2 mars fële ca diwaanu Belel Diop. Di ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
كل.